Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammad wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jataay bi, di sant suñu Borom tabaraka wa taala mi ngi def tafar mi defal tawfeexu fekke woon ko daaw, fekke waat ko ren. Ñu ko ci sant bu baax, di jiital ci nuyoo yi a Cheikh Mahamadul Amin Baara mi nga xam ne moo toog di kilifa jataay bi, ibnu a Cheikh Abdul Fattah, di jël nuyoo yu sell yooyu di ko toog ci loxol Cheikh Mahamadul Fadil mi nga xam ne moom la ñu fekk si, mu jàlleel ñu ko ci mboolem kilifa yi fi teew yëpp, muy góor ñi ak jigéen ñi ñëpp, bàyyiwuñu kenn, xarit yeeg soppee ñëpp rek. Ginnaaw loolu, xam naa ne ni ko sëriñ bi junjee léegi, du doon ab conférence, ay kàddu lay doon rek yu gàtt yoo xam ne sëñ Fallu mi ngi ko sàkk woon ngir ñu jëmale ko ci luy nuru ñaari tomb, waaye ñu mën koo lëkkale muy nekk benn tomb, muy al wafa bil ahd, muy matal kóllëre, ak xusnul muamala wala al muamala al xasana, muy jëflante bu rafet. Mu mën a nekk benn tomb. Niñ koy defee benn tomb moom mooy mottali kóllëre ci jëflante bu rafet, mottali kóllëre ci jëflante bu rafet. Kóllëre mooy lu dox diggante ay nit ñi ko séq. Dana am ay sabab, léeg-léeg mu nekk sababi barab, sababi jamono, sababi jëflante, fas ak kóllëre ci ay diggante. Lum ci doon ci yooyu nag, ñaare du nekk nit kuy sabablu, ci borom bi tabaraka wa taala lay jóge. Nit ñi ñi séqi kóllëre, doomu aadama yëpp mën nañoo dund ba faatu. Koo séqal ko ne rek mënoon ngaa dund ak moom ba faatu ci du ngeen gisante, waxuma la nga di xamante, waxuma la di seq kóllëre. Kóllëre gi dox seen diggante kon suñu borom tabaraka wa taala moo ko jëmbat ci seen diggante. Dana màgge nag ci barab, maanaam des na ko fonke lool ci barab fañ ko fase. Ci misaal, nga ne yow day sunu xamante, sunu fasante kóllëre mi ngi nekkoon ci aj at sàngam ba ñu demee Madina ca barabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ daje woon. Loolu barab ba dana dëgëral kóllëre gi lool, dana ko jox dayoo, dana ko jox wàccuwaay bu rëy rëy. Jàkka noonu, bépp barab boo xam ne rek barab la bu am wàccuwaay, dana tax ba kóllëre gi di am wàccuwaay bu baax a baax. Ci tënk nag, foofu duñ fi sori, waaye bu ñu xasee séq nit ay nit, bu ñu xasee séq kóllëre, la war ci seen diggante mooy ñu matal ko. Mën naa nekk kóllëre goo xam ne de ak mbokk daf say jaxasoo, di li yëfi boppam yi war a matal, war koo rafetal, ak dëkkandoo jaxasoo ca, di yëfi boppam yoo xam ne dañ ko war a matal, war koo rafetal, ak jëflante dolli ko ca, di loo xam ne it dañ ko war a matal, dañ ko war a rafetal. Borom bi tabaaraka wa taala ne na ngeen di matal kóllëre ca xam ne des na leen ko laaj. Doomu aadama bu nekk li mu séq ak moroom doomu aadamaam, mu rafetal ko dana ci tontu yomal xiyaam, mu ñaawal ko dana ci tontu yomal xiyaam. Kon war naa góorgóorlu ba fexe ba mu rafet ba bu yomal xiyaamee buñ koy laaj mu nekk loo xam ne tontu la dana yomb ci moom, tontu la dana jàpp ni ci moom, tontu la dana ko amal njariñ. Rafetu jëflante nag ci la ñuy matale kóllëre. Rafetu jëflante ci la ñuy matale kóllëre. Ci misaal, jikko yi lislaam Tànn, rafetal ko, tagg ko, mellu ko. Jikko yooyu mooy yi nga xam ne doomu aadama bi koy jëflanteeg moroomum doomu aadamam, seen diggante rafet ga dana ci yomb, kóllëre ga dana ci yomb. Bokk na ci jëflante bu rafet bi matal kóllëre mooy li ñuy wax muñ, muñ ak yanu ay njuumtey sa mbokk. Asabru wa taxammul bil ada, moo xam ay lor la yu jóge ci moom, moo xam wax ay wax la, moo xam ay jëf la, waaye muñ gi nga koy nangoo muñ bokk na ci rafetu jëflante sa diggante sa moroom doomu aadama. Doomu aadama yi ñi ngay jëflante, li ñuy juum ci ay wax, di ko juum ci ay jëf, di la ko won ci lu lay war a naqari, bu dee mënoo koo supporter, mënoo koo muñ, seenu jëflante du rafet, seenu kóllëre du yàgg. War na kon bokk na ci li doomu aadama war a def ci jëflante bu rafet mooy mu nangoo muñ, mu nangoo muñ lépp lu jógee ci moroom doomu aadamam ci ay xeeti tooñaange, ci ay xeeti njuumte, mu nangu koo muñ ngir rafetal ko diggante ak moom ñoom, waaye ngir matale ko ak kóllëre. Léeg-léeg mu nekk koo xam ne sax kóllëre gi du ceegi ne moom la ko séqaloon, waaye ay waajuram la ko séqaloon, wala sax ñoom ñaar ñi koy jàpp sax séquñ ko woon ñoom, waaye seeni bàyyee ko séqoon, wala sax seeni maam ñoo ko séqoon. Boobaa ñoom ñu kóllëre gi dox ba agsi ci ñoom, ñu war koo sàmm, war koo dëgër, war koo dundal baax a baax. Bokk na ci yi nga xam ne day jëflante yu rafet la, di dëgëral ak kóllëre, mooy mën a jéggale, mën a jéggale. Ñu tooñ la, nga mën a fayu bu baax, jekko aw fayin, waaye jéggale ngir Yàlla. Ba ki nga jéggal xam ne moom da nga koo jéggal ngir Yàlla, waaye du sag tëlee fayu, du sag ñàkk a mën a fayu, waaye da nga koo jéggal ngir Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day bari waa na kàngam yu dugg ci lislaam yoo xam ne jëflante bu rafet boobu moo tax jekku leen, jekku ab noonam, man koo rey. Nit ñëw na ci moom, tiim ko ak jaasi, ne ko: "Yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ana lan moo mën a, kan moo mën a dox sama diggante ak yow?" Mu ne ko: "Sunu Borom tabaraka wa taala moo mën a dox sama diggante ak yow." Tiitul, raful, jàqul, rëtul. Kooka di lox, di lox ba jaasi ji wadd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël jaasi ja, ne ko: "Ana kan moo mën a dox sama diggante ak yow?" Mu ne ko: "Kenn." Mu ne ko: "Jéggal naa la ngir Yàlla." Loolu moo ko dugal ci lislaam. Bi mu defee fatxu Makka, ànd ak ay ñu fi ñu ko génne woon, bundu xatal ko, embargo ko ci aw xur, xatal ko ba mu dem Madina mook ay ñoñom. Bi demee ba am doole ba dellusiwaat Makkatal Mukarrama ak mbooloo mu dul jeex, bari kattan lool, ba jekku Bani Quraysh, da leen laaj na leen: "Lu ngeen yaakaar ne moom laay def? Lu ngeen yaakaar ne moom laay def?" Mënoon na ne damay fayu, mënoon na damay nangu seen alal, mënoon na ne damay taal seeni kër, mënoon na ne dama leen rey ba ngeen jeex, ndax dagan na ci man ma rey leen. Ñu ne ko: "Yow di doom mbokk mu baax nga, di doomi mbokk mu baax." Mu ne: "Dem leen, jéggal nañ leen." Dañuy faral di wax ne borom xam dañuy faral di wax ne ñooñu mu jéggaloon, bu leen faatoon tey, mbooloo mi juddoo ci ñoom ak ñoom ñi nekk ay jullit, kon fu ñu jëm? Kon bokk na ci rafetuk jëflante mooy nga jekku jéggale, nga jekku jéggale. Dañuy faral di wax ne loolu nag lu mat di bàyyi xel la. Léeg-léeg seytaane jéggale buntu jaamu Yàlla la, buntu jaamu Yàlla la boo xam ne bala nga am buntu boobu wala tuyaaba jooju nga mën koo am rek, buntu bi daa ubbeeku ci yow. Buntu bi nan lay ubbeekoo? Mooy nit da lay tooñ. Buñ la tooñu doo am tuyaaba ji, doo am buntu jaamu Yàlla boobu. Waaye kii waru leen cee wax, bàyyi leen ko moom ndax moo ma tooñ. Xam ne ña moo la tooñ. Ginnaaw bi mu la tooñee ba noppi ne la buntu yiw ubbeeku, wa an taafu fa huwa xayrun lakum. Ay boo jéggale woon moo gën. Faafu anhum wasfax, jéggaleel, jéggaleel.
Wasfax la ci teg di jëllaleel. Man ngaa am nit def la lu jar yóbbu kaso, nga ne jéggal naa ko ngir Yàlla. Kooka di wax, di waxtu naan damaa mën a yóbbu kaso moom, damaa bëgg waaye bu dee man waaye dama lu mën na ko def. Yàlla ne la jëllaleel yooyu ngay dégg ci suuf, bu mu la seytaane moo la koy won ngir bëgg xambaat sa xol pour nga ñàkk yoolub jéggale bi, waaye jéggale ngir Yàlla. Loolu lu mat a bàyyi xel la ci ne kon ab jullit dafa war a jéggale ngir Yàlla. Bokk na ci rafetuk jëflante mooy li ñuy wax bashaashatul wajh, maanaam nekk ubbeeku, ku am ouverture, ku ñeme. Dañuy wax ne la bashaashatul wajhi xayru minal xiraa, maanaam bernde ganel nit li muy am am solo, xar kanam bu ubbeeku moo ko gën. Man ngaa dem ci kër nit, këram courant sax amu fa, waxuma laa di am frigo bu mu la jox lu sedd, waxuma laa di la jox dara, mu dem tànk ca ndaala ñëw jox la, sa xol sedd guy yi ndax xar kanam bu belli ba nga xam ne kii lu mu amoon dana la ko jox. Nga mën a dem ci barab ñu taagal la ay ñam, doo mën a lekk ngir kanam gu fasu gu tëju gu mel ne lim lay defal la ko yéenewut. Moo tax ñu bëgg nit ki ab xar kanamam di ubbeeku ba ñeme ko, rawatina kilifa nag, rawatina kilifa. Fexe ba ubbi sa xar kanam ba ku la bëgg a wax soxla wax la ko. Mën naa nekk bind xar kanam boo xam ne xëy na day am ak tëy, mën naa nekk bind ci nit. Nit mën naa lewet lool, baax lool, xar kanam bi tëy ba nga xam ne caaxaan tax nga ñeme ko. Sëriñ Cheikh Balla Sëriñ Fallu nee na dafa am ku ñëwoon Sëriñ Laaj Baara di déy, di ko bëgg a wax soxla, di ko déy daal, mais da ko kii wax ca kaw, Sëriñ Laaj ne ko ay wëj, waxal ca kaw, waxal, waxal, damaa ñàng dong, waaye ginaar gu bootul booful mag gën a lewet. Ginaar gu bootul booful mag gën a lewet, waxal soxla. Ah, loolu lu am solo la ci nit. Bokk na ci jëflante bu rafet mooy muayashatu ahwali naas, mooy ki ngay séqal kóllëre, axwa, maanaam li muy dund nga di ko ànd ak moom. Xaalaat yi, maanaam jamono yi, ay jamono yu wut le doon. Nit ki mën naa nekk fi xaalatu suruur wala farax, jamono yu mbégte la nekk. Yow mi sa wëlëre, li jëflante bu rafet sa diggante ak moom mooy nga jëflanteeg moom jëflante bu rafet ba mbégte moom nga bokk ak moom. Léeg-léeg mu nekk xaalatu shidda wal huzn, jamonoy tar-tar ak jamonoy metit. Boobaa it yow mi sa kóllëre, bokk na jëflante bu rafet nga fexe ba bokk ak moom loola. Moo tax boo jàng adabul ijtimaai am, dañ lay wax ne la nit ki bu amee ngénte wala céet, nga am problème ba yow nekkoo ci jamonoy mbégte, bul fa yóbbu sa problème yi, toogal sa kër moo gën, parce que ñee ci jamonoy mbégte lañ nekk. Bul fa dem di fa wone aw naqar yow, ndax du jamonoy naqar, jamono jooju du jamono naqar ci ñoom. Waaye ku am ab dëj ak aw naqar, loo bari bari xàqtaay ak ree, boo munta ñàkk, boo munta dem ànd ak ñoom seen naqar woowa mu feeñ ci sa kanam ak sa lépp, na nga ngal la, waaye da nga toog sa kër, waaye bul fa yóbbu ay xaax-xaax di reeka jëm bu kenn xamut. Dama koy faral di wax ci mbokk suñ daara, maa leen xale bi ñëw bi ngay dundal, bokk na ci li tax mu gën laa bëgg mooy xaalaat yi koy traversé nga dund ko ak moom, nga bokk ak moom. Da wax ne xale bu ñëwee na la sama bopp day metti, boo tegee sa loxo ci bopp bi, war naa am lecture sa xar kanam ne yaa ngi yëg bopp bi metti bi yow. Maanaam ni ngay gaññe, ni ngay wone, ni ngay massawoo, ni ngay yëgee ne kii bopp bi metti bi yëg nga ko sa xol, day am lu muy def ci xale bi. Waaye xale bu ñëw ne sama bopp nga laat jugal fii yow sa bopp tàngut, ah, da ngay tappale rek. Ah, kon bu nekkee ci jamono naqar da nga koy ànd ak moom, bu nekkee jamono ne bànneex, dama koy faral jox misaal daare ni xale boo xam ne baayam nekk na Amérique ay at at ñëwut, ñibbisi mu yëg ñu annoncé ko baayam ñëw na, mu nekk ci kaw ci ëtt bi di bàkk, saa baay ñëw na, saa baay ñëw na. Boo mënta wadd comme moom it, war ngaa wone sa mbégte, war nga ko won ne ko bànneex bi nga am, am naa ko. Doomu aadama saa bu nekkee ci xaala, ni nga ko bokkee moom li la téye, ni nga ko bokkee moom li la téye. Moo tax doomu aadama ñu nekk war a bàyyi xel bu baax a baax a baax kon ci xaalaat yi nit ñi dund, nga dund ko ànd ak moom. Bokk na jëflante bu rafet. Bu nit ki amee naqar nga ànd ak moom, bu amee bànneex nga ànd ak moom, àndin wa war. Bokk na jëflante bu rafet mooy dimbale ki nga tane. Taneen yi ñu ne may si ko dimbale doomu aadama.
Nu ne mën si ko dimbale doomu aadama. Doomu aadama xel xalaatal ko xalaat bu rafet sax dimbale ko la, waaye dimbale ki nga tane bokk na jëflante bu rafet buy sàmm kóllëre sa digganteeg ko nga séqal wala sa digganteeg ay waajuram yi ko séqoon, yi nga ko séqaloon. Loolu doomu aadama bu rekk war na ci bàyyi xel ci ki nga tane, li nga ko mën a dimbalee, dimbalee ko ngir Yàlla. Li nga ko mën a dimbalee, dimbalee ko ngir Yàlla. Bu ma nee nekk ndimbal lu am njariñ ni moo gën. Bu ma nee nekk ndimbal lu am njariñ au lieu mu nekk ndimbal lu dappetoo. Saa bu ma soxlaa sama dépense ñëw sëñ Lamp Fall mu jox ma aw 2000 francs ma dem, boo liggéey mu def ko ba léegi. Ah, bu ma mënee jox lu ma jënd sareetu mbaam ak aku mbaam, sareet aku mbaam na ma ko jox, loola wàcc ko. Mooy dimbale ki nga tane dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a màgg nag. Jaamu Yàlla yi gën a màgg da cee bokk fi ne dimbale, donte sax dimbal ba ndax bu nekkoon bor sax ak jaamu Yàlla la. Maanaam bu doon da nga koy lebal mu liggéey fay la sax jaamu Yàlla la. Waxuma laa nag nga jox ko ngir jëm Yàlla. Kon bokk na ci liñ ko war a def ci jëflante diggante mu rafet mooy loolu. Mbokk yi, waxtu moo ñuy xat moo xat, waaye bokk na ci al ithar mooy nga favoriser nit ki. Nit ki seen nga ñun olof dañ naan sama boppam ma la gënal dug bañ naa la. L'islam nag fii nit ki gënal la sa bopp dese ngaa mat. Nit ki dalay mel ne nit kee la gënal sa bopp, loolu mooy ay ithar. Wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Xiif bay bëgg a dee, walaw kaana bihim xasaasa, xiif xasaasa mooy xiif bu tar. Nga xiif bay bëgg a dee, jël ñam wi nangu koo jox nit ngir mu lor, ngir mu bañ a loru. Am na benn ci xaswati xaswa ci saxaaba yi jàngale yoon bind bu rëy. Mbooloo mu daanoondoo ñoo xam ne leen a corondoo ñu daanu. Soxna yi nga xam ne ñoo joxe ndox ñëw, ki njëkk a yam ci moom ne ko jëyi ndox mi mu fotta su joxoñ ko ne ko jàllal ca kee. Mu jàll ci kooku mu ne ko jàllal ca kee, mu jàll ci kooku mu ne ko jàllal ca kee, ba ca ñeenteel ba xam nga juróomeel ba mu àgg ca fekk mu faatu. Wàññi ko fekk ki romb njëkkoon romb faatu, ñëwaat ki romb njëkkoon romb faatu, ñëwaat ki njëkkoon romb faatu, ba ñu ñëpp faatu. Te li ko waral mooy seen mar wala muy tartar, ku nekk jàpp na ne diw yi moom a gën a yeyoo ak dund, nañ ko ko jox mu dund ca ma faatu. Sa jëflante bu rafet nag mënut a wees loolu. Al isaar mooy lu mu doon nga gënal ci nit, bu dee daraja, bu dee wàccuwaay, bu dee njariñ, lu mu doon nga jàpp ne diw la ko gën a yeyoo nag ko jox. Waaye lu ñëw rek nga jàpp ne man maa ci yey, man maa ci yey. Bu doon loo mën a bokk ak mbooloo sax nga jàpp ne léegi naa ko jël ba noppi, après naa xool nu ma leen séddee. Maanaam mën nañ ko séddoo loo xam ne mbooloo mën nañ ko bokk. Sénégalais lu mbooloo mën a bokk, dañuy wax ne sénégalais njëkkante la xam. Boo joxee woon dara day njëkkante, da koy njëkkante. Bu ca njëkkee giir ko, bu ca jotul foqat ci ko. Waaye mooy loo xam ne mbooloo da gis lu mbooloo mën a jariñoo, kenn kenn goor ca, ku ñëw mu mosal la ca mos nga mos dellusiwaat di mos lu siwaat. Waaye pour mu jox la nga dund moom déedéet, loolu nag bokkul. Isaar mbokk yi dafa bokk ci jikkooy ab jullit. Bokk na ci xusnul muamala, jëflante bu rafet ngir sàmme kóllëre, mooy waxin wu nooy sa digganteeg nit ni ngay séqante ak moom. Bul yëkkati kàddu, bul gëdd, bul toroxal, bul jànni. Loolu du jëflante bu rafet. Ak ki ngay waxal nag lu mu doyadi doyadi, ki ngay waxal li lu mu doyadi doyadi, lu mu yées yées, lu mu ñaaw ñaaw ay jikko, lu mu bon bon, ak loo jàpp ne yow ku baax nga ba tax nga jàpp ne war naa dal ci kaw, war a wax moom, da ngay ñett seen ñaari daraja yi. Ndax yow yaag Moussa mu bokk ci ulu asmi, kan moo gën? Nga ne Moussa ma gën, ndax juróomi yonent yi gën ci àdduna bi ci la bokk. Nga ne Firawna ak kii may waxal kan moo ci gën? Nga ne kii gën Firawna fuuf, ndax Firawna moom ñi mboolem ñi bon ci nit ñi moo ci gën a bon. Moom mi doon iddia ar-rububiyya, ana rabbukum al a'la, maay seen borom bu màgg bi. Ci téer ba ko Yàlla ba Yàlla yónni Moussa ak Haroun, lu leen waxoon? Fa quulaa lahu qawlan layyina la'allahu yatadakkaru aw yaxsha. Kon ki ngay waxal ak loo jàpp-jàpp ne yées na, bokk na jëflante bu rafet. Loo jàpp ne jàpp ne dafa tooñ, loo jàpp ne jàpp ne dafa dëng, loo jàpp ne jàpp ne dafa du tee yow, lislaam dalaa wax ne xoolal ni ngay waxee ak moom, laaye biir ko, waxe ko wax ju nooy. Fa quulaa lahu qawlan layyinan wa quulu linnaasi husna. Linnaas, wa quulu linnaas, ñëpp, nit ñëpp. Yàlla nee na koo ciy waxal na waxin wi rafet.
Yàlla neen nit koy waxal na waxee rafet. Wallaay bari waa na koo xam ne da nga amaloon nga ko njariñ, daana la fréquenté guddi ak bëccëg, nga waroon ko mën a continuer jariñ lool, seen diggante dagg ngir aw jëf leen sa diggante ak moom. Ak aw nga dagg sa diggante ak moom ci jëflante bu ñaaw, gëdd ko ci digg aw nit, wala toroxal ko ci digg aw nit, jànni ko ci digg aw nit, mu coupé sa diggante ak moom, dagg ko mu jeex. Ca yooyu mbokk yi ay yëf la yoo xam ne ku nekk kon ci ñun war na koy bàyyi xel baax a baax. Bokk na ci husnul muamala as-sidq, mooy nga dëggu. Bu nit ñëwee ci yow, ci misaal di diisoo yow ci lenn, fexeel ba la nga koy wax ne nekk ci yow. Da ngay jël sa jëmm teg ko ci jëmmam, ne man nga xam ne yow lii nga koy wax da ngay mën a waat ne bu doon yow lii dong ngay def. Maanaam jàppoo leneen, naroo leneen, même bu dee sa diggante ak moom boo ci naree leneen na nga ko ko wax. Waaye li gën a bon mooy won ko kanam gi, mu won la ginnaaw, nga won ko geneen kanam, ndeke yow leneen nekk sa xol ci ak mbañeel wala ci ak coxor wala leneen. Loolu bokkut, baaxut. Kon doomu aadama bu nekk war na ci bàyyi xel baax a baax. Bokk na jëflante bu rafet mbokk yi, li ñuy wax tenkoñ, tenkoñ la ko olof di wax. Al anaat mooy teey. Jëflante bu rafet la teey. Nit ñëw ci yow jox la ay mbir, xabaare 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 xabaare, indi ay firnde, teeyal, teeyal, teeyal. Ba lay bari waa ne diggante yu yàqu. Dégg ci nit dara rek, seet seet woo ko téléphone, sa waay yaa ma bett, tàmbali tararara wax ba noppi. Moom li mu wax li defu ko, dana la leeral ne la defu ko ba nga xam ne defu ko, waaye da lay bàyyi. Xam nga tax ma lay bàyyi mooy dafa weesale woon seen diggante lii. Daa yaakaaroon ne lu mënoon a xew seen diggante rek am na neneen waxin doo xam ne du caagee ne da ngay jël information yooyu dal ko ci kawam. Ca ñàkk tey moo ko waral. Bari na diggante yu yàqu yoo xam ne ñàkk tey ko waral, ñàkk tey képp. Ca pourtant kii woo, ki lay woo, kii woo téléphone, maanaam dal ci kaw waa ji moo tax ne am na keneen xam nga noo xam ne muy defa moom daan tel cel, da ngay ñëw mu daan maslaa yow kaf, nga ñëw mu tàmbali gàttal. Daa dégg ci yow dara dong de, tàmbali gàttal seen diggante, gàttal nuyoo bi, gàttal jàmmante bi, nga def ko ñaari yoon ñett, doo xam lu xew. Bu dee ñenn ñi duñ laaj lu xew, dañu yàlla téye seen bopp ñoom it. Ab diggante boobu yàqu te dara waral ko lu may ñàkk a teey moo ko waral. Kon doomu aadama bu nekk war na ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bokk na jëflante bu rafet modeste, modeste. Rawatina yow mi nga xam ne ki ngay jëflanteel li mazahir yi, xam nga mbir biir moom yàlla ko xam, yàlla moo ko xam, waaye mazahir yi ci kaw moom mel na ne yaa ko tane. Sa jëflante ak moom nekkal ku modeste, maanaam wàcceel sa bopp, bul yëkkati sa bopp, bu dee daraja, bu dee ab juddu, bu dee xam-xam, bu dee alal, loo ko ci nuru lu ko sut la tuut rek, sa jëflante ak moom yaay gën a sonn yow, ndax day gaaw a gis boppam, day gaaw a gis boppam. Dañuy wax ne am ponkal boo doon dox ba joggi ko du mën naa bañ a garaaw, waaye bu ne nit ku tuuti joggi gi ak yabeel la koy jàppe, maanaam day gaaw a réagir, maanaam day duñ bokk ñoom ñaar. Ki nga xam ne moom da ngaa dox ba ponkal moo fél mu leer mën na laa yanu, du gaaw a réagir, waaye am na koo xam ne boo ko félee day jàpp ne yow da nga koo yab, day jàpp ne da nga koo yab. Moo tax wàcce gi sa bopp ngir mën a jëflante ki ngay jëflanteel bokk na ci jëflante bu rafet bi nga xam ne kóllëre gi dox seen diggante da koy war. Li ma waxoon sànq, kóllëre amaana léeg-léeg mu nekk koo xam ne sax romb na ko moom mii, romb na ko, bu doon moom dong mën nañ ko bañ séq. Waaye la bàyyi Madou Rachid Ndiaye daan wax rahmatullahi alayhi, bu la ko mbokk mi jaralut na la ko mbokk gi jaral. Wax ju riche la, bu la ko mbokk mi jaralut, léeg-léeg mbokk mel ne man du ko jar, waaye na la ko mbokk gi jaral, ndax yàlla mbokk gi la jokkalu, jokkaloowu la mbokk mi. Lay faral di wax ne kër diwa ngi nii, kër diwa ngi nii, sa waay mun ah man de diw jëralu ma jàdd. Ñu ne bu la ko mbokk mi jëralut, mbokk mi jëralu la jàdd, na la mbokk gi jaral jàdd, na la ko mbokk gi jaral, mbokk gi ngay jël teg ko seen kanam. Moo tax kóllëre gu rëy nag moom na nga ko jël teg ko sa kanam sa. Waaye nag kii de moom wax dëgg yàlla dëgg la, suñuy baay la woon wala maag baayam la woon, waaye man kii mun maa jëflanteeg moom, kii daal du ma séq ak moom dara. Ndax lan? Ngir melokaanam ak yooyu dese ngaa mat. Boo matee dëgg, xam nga matu doomu aadama ñi ngi koy xamee ci mata dëgg ñi muy jëflanteel. Waaye bu dee da ngaa bëgg ñëpp mat, Sëriñ Tuubaa dana waxoon wa kun maa annaasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka. Waxut kama wajaba de, kama tuhibbu an yakunu maaka.
Maanaam ni ngay ànd ak nit ñi, da ngay seet ni nga xam ne noonu nga bëgg nit ñi ànde ko yow, donte kenn ànde ko yow, waaye yow bu doon da ngay tànn koy ànd ak yow, ku mel nangam, ku mel nangam, jëflante ak man nangam, mu ne la ah qualité yi nga bëgg ko ànd ak yow, mu ne nit ñëpp nag boo kenn àndi yow, yow ànd ko ak ñoom. Yow ñëpp buñ ko àndee wutoo yow it ànd ko ak ñoom. Boo ko defee rek seen diggante incha Allah taala kóllëre gi dana yàgg, dana sàmm. Kóllëre nag ci jeexal, borom bi tabaaraka wa taala mi nga xam ne moo koy def ci ay diggante moo ne dana ko laaj. Wa awfu bil ahd inna al ahda kaana mas'uula. Kon nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ba kum doon ci ñun, rawatina kóllëre yu yàgg, ñun ñu fi nekk ñëpp, li ñu lëkkale du ci ñun, sunuy wajur la, bal sunuy maam la. Kon yu rëy la. Ñoom nag dañ ko daan rafetal. Ñoom dara daw dox seen diggante, dara daw dox seen diggante. Mag ñi bi ñuy dëkk seenu dëkk li isaar seen looy faral di wax ne mag ñi bu ñu masaan nekk ci àll bi ba bët sëb bi, tey jii bët sëb bi, suba nit ki war a dem tool, amul lu may wenn fas, fas wi dee, du jàq, du rët, du jaaxle, ndax day xam ne wenn fas la amoon, tey fas yi dëkk bépp ay fasam. Seen nga mag moomu mooy njëkk buural am nji, ñëppay songu ab toolam jiyal ko ci benn bis, ñëpp koy songu ab toolam bayal ko ci benn bis, ñëpp koy déqil ci benn bis, moo njëkk a farmanko. Ndax ñoom dañuy jàpp ne ñoom léegi la ko waroon ci ay toolam ñoom la war, amut aw fas, amut lum jëndew fas. Loolu mbokk yi mooy dundu mag ña. Noonu ñu daan defe rafetale nag ak lu jamono mën a mel, nañ ci bàyyi xel. Kóllëre dañ koy jokk. Ataahud mooy nemmi konte. Nemmi konte nag du caagi ne faaw nga dem, mën ngaa dem, bal mën ngaa dem, waaye mën ngaa jokkoo. Léegi jumtukaay yi bari na lool. Day faral di wax ne da nga ko gis jamono ji mi ngi sos yu baree baree bare ci jumtukaay yi. Nga gis famille yi def ay groupe WhatsApp, lu baax la. Di def sax ay tour de famille, di lu baax loo xam ne jokk ay kóllëre yu yàgg ab famille, ñu def ab tour. Doon damay faral wax ne loolu léeg-léeg ni ñu koy jëflantee moo du seetlu. Buñ degee ci tour de famille bi, ñun ñëpp séq ay kóllëre, séq kóllëre waajur yi war koo sàmm. Man li ma war a def ñaar ak li ñuy def du bokk. Li may def man damay jéggat di jéggat ba ne sëñ Modou Mbaye, sëñ Modou Mbaye bi da xam naa ko, sëñ Modou Gise mi xam naa ko, daal di jéggat ba ca ñoom, ma dem toog ak ñoom. Doo dolliku ñi nga xamoon dong ngay xam. Da ngaa war a dem diggante boo xam ne xamoo fa kenn, xam kenn xamuloo, nga fexe ba la ngaa taxaw ñoom, ñooñ xam leen, nga xam ne ñii kat am na lu leen lëkkale, nga sàmm sa diggante ak ñu ak lool. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci nemmiku, surtout nemmiku, surtout nemmiku. Nit ki ngay seet déplacé ñëw ci moom, ne ko mag ñi daan defee. Mag ñi bu ñu masaan bay ba noppi ba def seeni sàq, denc seeni ñebbe, li ci des daanaka ci noor bi li ci ëpp jokku bokk lañ ko daan def. Nemmi konte rek, ngan yi loolu ko waral li ngan du leen lu dul lool de. Xam nga sëñ da nga daan gis sëñ diw, sëñ diw gane gi sëñ diw, gane gi sëñ diw, maanaam ñu siiwal ko, ñëpp daje fa, da ñëpp dañ xam ne sëñ diw ak sëñ diw mi séq nañ ko lëre. Maanaam dafa nekk lu am solo, lu baax. Mooy kon ziyaara yi, di seeti nit ki baax na lool. Donte nag damay faral di wax ne, boo ko waxee ñaar daa faral di wax ne nañ bàyyi xel boo jàng al adabul ijtimaai amma, adabu ziyaara, adabu ziyaara muy moo xam ci téléphone ngay siyaare, moo xam jëmm, dañ ci bàyyi xel. Mooy lan? Mooy bala ngaa dem ci nit ki na ko yëg. Booy nemmiku ci nit ki na ko yëg. Sëñ Fallu day Mbàkke bëgg naa faa ñëw suba, da nga génn fenn? Déedéet, ay 11 heures yooyu. Mu ne déedéet, du ma génn fenn de, incha Allah. Mu ne kon xam naa suba dinaa fa ñëw. 10 heures nangam nga woo ko ne ko ndax sëñ bi yaa ngi ci kër gi? Mu ne waaw, maa ngi ci kër gi. Génnoo fenn? Mu ne déedéet. Mu ne kon xam naa dinaa fi ñëw. Daal di ñëw nuyoo, jàmmante. Da ngaa yendu nga nar yow yendu programme nga yendu. Mais nag li la teggin may mooy bul daal di wax damay yendu si, bul wax damaa yendu si de. Toogal ba ci kanam nga daal di mel lu tàggoo, ah man de xam naa Mbàkke maa ngi jéem a dem. Déedéet, yow ko doo dem, yow soo ni nga gisee faaw nga yendu, insister ba nga xam ne moom amul programme nga doo ko yendu. Kenn dal lu neex lay doon, waxtaan wu neex lay doon. Waaye boo seetee seet téléphone wu wajo seet seet ñëw wékk sa dara, sa waay tey laa yendu si. Ah déedéet nag, waaw. Man ngay wax fukki baat ma wax benn baat ngaan sa waay damaa dikk léegi, te fekk ne yaa jëfandikoo teggi niñ siyaare, yaa ngi jëfandikoo. Ndax bo moom ma nga ci problème yoo xam ne wax dëgg Yàlla loo fi toog rek ëpp na ci moom. Bu sañoon nga daal di dem fi saa si mujj dox yitteem, te fekk loolu ko waral. Mooy téléphone yi nag, téléphone yi yor sa ligne ba muy bëgg a jeex rek nga lonk ko Sëñ Xaadim Géey.
Rek nag téen téen rek nag fasutee noppi nag. Te moom ma nga ci ay soxlaam nga. Waaye sëñ bi, am na ñoo xam ne dañ lay réseau coupé, léeg-léeg sax ñu coupé coupé la nga sa waay daa mel daa daggoon de réseau bi daal. Déedéet, moo tax dañuy wax ne adaba ci mat bàyyi xel ak waxtu yi, même waxtu yi noonu lay wax, waxtu yi ngay ziyaare ji, maanaam 2 heures ji bëccëg, 3 heures jëm 4 heures, nit ki dallu, nga woo ko téléphone: "Sëñ Lamp, naa def?" "Waaw, maa ngi fi rek, alhamdulilah." "Ah, sa waay dama na nga nelaw de." "Waaw, moom dama doon dallu kay." "Ah, sa waay patron nga de, yow heure bii ngay dallu." Sa waay daal di continuer nag. Yow sa waay, kuy dallu, kuy dallu, sëñ bi da ngay dallu, ngay dallu, nga fas yéene nag lonk téléphone bi bay continuer. Moo tax nag lu nekk nag am na aw defin. Mbokk yi, ñoo ngi jéglu bu baax a baax a baax. Xam naa ne waxtaan wi ni ñu ko bëggee woon xëy na demewul noonu, waaye Yàlla na Yàlla sàmmal ko suñuy kóllëre ba bu yomal xiyamati ak bare bu ñu koy laaj ñu mën a tontu. Ñun nag suñuy kóllëre yëpp ñu ngi ko fas ci diggante Serigne Touba radiyallahu anhu. Ñun ñii fi nekk ñëpp, suñuy kóllëre ci Cheikhul Khadim lañ ko fas. Kon moom ñun am nañ aw sas wu rëy rëy rëy. Ñoo ngi sant sëñ Fallu bu baax a baax Mbàkke, di jégalu ci kaddu yi, xam naa amoon nañ ci yéene lool. Lépp lu ci jub noonu lañ ko bëggee woon, lu ci dëng yi nag njuumtel doomu aadama ak mat dem rek la. Di ziyaare waat sama doomi Serigne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Ibnu Cheikh Abdoul Fatah ak mbokki kilifa yi fi ànd ñu nekkal yëpp, bàyyiwuñ kenn. Di ziyaare sunu mag Serigne Lamp Fall, Serigne Khadim Gueye, sunu soppe, sunu xarit ad Yàlla, moom it di koo xam ne daal moom am na wàccuwaay ci ñun lool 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 la Yàlla def, am na wàccuwaay ci ñun lool ci yar bi ak dal gi, macha Allah. Yàlla na ko Yàlla sàmm ko moom, defal ko ñëpp nag. Suñu Lamp na mën leen lool. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.